Li mu war a jox Mado, ba mu ko dogalee booba Mado ñëwagul. Alaaji Pap, xam nga lu tax Yàlla di jàngale? Imagine liir nekk ci biiru yaayam 9 mois muy dund ci biiru yaayam. Añam tardewul, ndékkeem tardewul, reeram tardewul.
Ci biir bi.
Buy sieste ci biiru yaayam, yaayam daf koy yëg.
Ci Yàlla.
Da ngay jékki-jékki dégg jigéen ju ëmb ni sama doom ji mi ngi yëngatu ci biiru yaayam.
Man de amoon naa ci jigéen boo xamante ni ba mu ëmbee, minute bu nekk, sama collègue la, fii lay liggéeyee d'ailleurs, moom saa yu doom yëngatoo rek mu ne ma tous le bébé. Ab tubaab la nag. Fii la juddoo gaa, waaye France la jàngee. Bi ñu ko takkee nag, mu daal di ñëw TFM di fi liggéey, tombeek mu ëmb. Waaye xam nga xale yi ay tubaab lañu. Minute bu nekk ndeysaan liir bi xam naa day yëngatu rek, mooy li ngay expliquer ni, waaye daf koy jaral mu daw ndeysaan, kaay kaay kaay, tous le bébé. Ma ne ko oh, ay kii tubaab la, waaye benn tubaab buy liggéey fii rek.
Présenté.
Biisu, bàyyi loolu, loolu baaxul.
Man la, est-ce que.
Biisu defu la dara.
Mais est-ce que da nga dégg tur man ko xaw ma ko.
Xale bi jàngee France kan la?
Ah, ak bëri si télé bi.
Benn la ci télé bi.
Façon waxin bi ma dégg, façon waxin bi, Pape.
Tous le bébé.
Kii la.
Mais loolu.
Yaa ngi dégg, Pape?
Waaw.
Dites bonjour.
Yaa ngi dégg, Pape? 9 mois nga nekk ko ci sa biiru yaay.
Est-ce que.
Sa dépense tardewul, sa añ tardewul, sa ndékki tardewul. Alaaji Pape, ba benn bis Yàlla ni la jamono bi nga doon dund, dama la bëgg a génnee nga dund ci beneen jamono.
Ok.
Mais li ma la doon jàngal ci jamono bi ma la jëlee mooy damaa bëgg say mbir nga wéer ma ko man, xam ni kenn mënta yor nit ku dul man. Parce que mësoo dégg ku ëmb di wër ci nit ñi di ñaan lu mu dundalee doomam bi mu ëmb.
Dëgg la de.
Doom jaa ngi dund ci biiru yaayam pendant 9 mois te soxlawul yëfu kenn.
Sénégal ak ni mu méttee, xale yi seen biiru ndey yi actuellement yëguñu ko sax.
Pap, ñuy dund.
Pomme de terre ak ni mu seeree ak suukar.
Parce que xale yi bu ñu nekkee ci seen biiru yaay, Yàlla leen di dimbali.
Yàlla ngi leen di toppatoo, di leen gérer ñoom.
Léegi nag Pap, bi nga juddoo, imagineel nga def ci sa biiru yaay 9 mois.
Wallaahi.
Yàlla nekk fa ak yow.
Wallaahi.
Mais pourquoi, Pape, nga ñëw ci àddina war Yàlla, yaakaar keneen, fàtte Yàlla?
Dëgg la de, Oustaz.
Te pourtant Yàlla bi mu àndee ak yow sa dara tardewul.
Déedéet.
Xoola Pape, sa yaay day lekk ba suur. Ci li mu lekk moom ci ngay lekk yow. Te moom du lekk mukk nem li ma lekkoon rees na parce que ki ma ëmb moo ko lekk, damay lekkaat. Te pourtant li ngay lekk ci la Yàlla di cof jox ki nga ëmb, te yow mi doon lekk doo ko sentir. Léegi Pape, pendant 9 mois nga nekk ci sa biiru yaay, Yàlla di la dimbali.
Te liir bu nekk ak na muy ñëwee.
Nga war a judd.
Dëgg la de.
Dañuy wax ni bokk na ci kéemtaanu Yàlla. Fi xale jaar ba juddu, su fa bët tegoo xam ni mënta nekk.
Wax nga dëgg de yow.
Da nga wax bi?
C'est vrai hein.
Dañu ni pour nga xam kàttanu Yàlla, fi xale jaar ba juddu, buñ ko tegoon ci logique, nga xool doomu aadama ak mbagg yi ko Yàlla bindee ak jëmmam, bu Yàlla rooful woon kàttanam ak mën-mënam ak sañ-sañam, bu doomu aadama waree juddu, àddina bi yépp am ci yoon. Mais Pape, xale juddu.
Ay dëgg rek ngay wax.
Delloo Yàlla njukkal. Xam nga liir bi mu juddoo, lu mu njëkk a wax? Huwa. Ñu ne liir baa ngi jooy naan uwee, fekk waxul uwee de, yow yaa dégg uwee.
Bu dee liiru Sénégal yi daa mel ni xiif la ñuy indaale, du lait la ñuy réclamer, du lait, du lait. Dañu mel ni ñu naan du lait, c'est l'impression que j'ai pour tooñ, mais fekk na suñu borom réglé ko ba mu jaar foofu muy jaar, te benn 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 ngaañ du am ci moom.
Yàlla Yàlla lay delloo njukkal naan ko huwa.
Ah bon?
Yow la.
Huwa mooy moom.
Yàlla.
Mooy yow Yàlla.
Yow Yàlla.
Ah.
Yaa ma fi indi. Pap, liir bi muy judd indaalewul dara.
Déedéet.
Mais sa yaay ji la ëmb pendant 9 mois, alaaji Pap, keroog bi nga juddoo, pour moom balaa bëgg dalaa dégg nga jooy.
Wallaahi ndeysaan.
Daf lay sang ba nga set, mu tatafu la.
Wallaahi.
Taf la ci boppam. Même buñ ko nee da ngaa feebar yow, dañ la war a faj, après nga doog a gis sa doom. Gisatul feebaram. Moom pour mu soulager wu, ki mu ëmboon da koo teg bët.
Ndeysaan.
Alaaji Pap, imagineel sa yaay uuf la ca hôpital ba, ñu ne ko sa ween amagul soow, foog nga wutal ko biberon.
Te premier namp bi day metti ci ñoom ndeysaan.
Mais alaaji Pap, nampal ni mu méttee, Yàlla jël sa wërsëg denc ko ci sa yaay. Mais Pape, dama bëgg nit ñi gën a xamaat Yàlla, xam ni àddina kenn nekk fi ko dul Yàlla.
Misaal bi kay mooy wasin ak boot ak nàmpal lu góor mënul.
Pape, xoolal liir bi mu sexee weenu yaayam. Kan moo ko wax ni ko boo ko sexee da nga koy mucc?
Yàlla. Dëgg la de, nga judd rek muccu.
Te liir bi boo ko tiimoon naan ko muucul, yàbbil, du la dégg.
Moo tax doomi aadama muccu lay njëkk a mën. Bokk na ci xam-xam yu ko suñu borom di baaxee muccu.
Mais Mais Yàlla xamal na liir bi ni ko soo sexee sa weenu yaay Muucul.
muccu ko. Oh.
Pap, kan moo xamal liir ni ko boo nàmpee ba suur yàbbil? Kan moo xamal liir, Pap, ni ko soo xiifee bul déranger kenn, jooyal rek ñu xam ne da ngaa xiif?
Ci Yàlla.
Ngay jooy, ñu ne daa bëgg a nàmp, te pourtant waxoo kenn da ngaa bëgg a nàmp. Mais Yàlla moo wane kattanam ak mën-mënam ci liir bi, ba liir bu xiifee day jooy. Su jooyee, sa yaay sexal la weenam. Yàlla ni la boo sexee ween wi nag, da ngay aspirer, xëcc. Soo xëccee, soow mooy génn. Te liir bi ween wi, maanaam ween wi liir bi sex bay xëcc soow di génn, boo jëloon lañset boo ko daggee deretay génn.
Dëgg la de.
Fan la soow mi nekk?
Mais tey da nga ñëw ak xam-xam daal, tey da nga ñëw ak, tey dama la fan. Yéen ñiy seetaan, seede leen ma, tey da nga ñëw ak jikkoy comportement ulama quoi, al ulama san. Tey da nga ñëw ak ko no, yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amiin yaa
Tey da nga ñëw ak ni nga ñëwee daal, neex na ma daal, parce que yaa ngi expliquer yu important yoo xamee ni duñ ciy bàyyi xel, mais ak am solo ci ngay xamee pouvoir suñu borom.
Pap, dama la ne fi ween wi liir di nàmp, moom bu ko xëccee sooway génn. Mais buñ jëloon paaka tey xotti ween wi, kenn du gis soow.
Wallaay, wala maa dëgg ñi lay waxtaanee.
Fan la soow mi nekk?
Xam.
Kan moo denc soow mi ba kenn gisu ko?
Ak fan la ko Yàlla jaarale ba soow génn?
Sunu borom.
Est-ce que
Soo xotti woon yaramu jigéen, médecin yeeg médecine yi xam nañ ci dara. Amul benn place ci palaasu jigéen fuñ denc soow.
Rien.
Gafaka guy def soow wala mbàq moo xam ne spécial dañ ko réserver pour soow, réserver la soow mu bari ci sa biir pour boo ëmbee, amul ci jigéen. Mais sunu borom mooy wane kàttanam, Alaaji Pap.
Ci Yàlla.
Alaaji Pap, nga muucu soow génn, sa yaay di la tiim, di la tette, di la jàngal dox. Imaginel, Pap, nit ñi daan nañ tëdd nelaw, yow nga xañ sa yaay ay nelaw yi guddi. Alaaji Pap, xale bu yàqee tubayam, ku mu jub mu daw ko. Kenn dong nga lay nangoo tatafu, muy sa yaay ji la jur.
Surtout xale yi léegi, xaw ma seen meew yi ñuy naan la, xaw ma ñoom dañoo teel a mel ni mag.